Les gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, temps yi demkatu Dubaï yi ak Chine yi, yéen laay wax, yéen a ngi influence xale yi te yëgu leen ko de. 2 fan ñett ngolli ngaaj ngeen diri valise ne Dubaï Chine, Dubaï Chine gi mel ni tulleeg màlle. Am nañu ko mon, am na ñoo xam ne mënuñu ko. Xam nga lu leen ci dugalam? Ah, concurrent ak wujje. Ndax yow da ngay am sa 1 million ne tir dim du dem Dubaï. Yow 1 million da nga cee mën a passe aller retour, jënd ci bagage, ñëw bu di leb ay banque ak lu ne ngeen dugg ca. Yéen a ngi influence xale yi. Sénégal gi ku fi toog liggéey, bàyyi leen complexe. Lenn nag laa leen di wax, bu fi benn say yëngu ñu naan bett nañ kaak farak, am na farak, am na ku muy génnal ak te am jëkkër. Yéen ñi am jëkkër, surtout yéen ñi am jëkkër, temps yi amu leen jàmm ak diri valise dem Dubaï, ñu ne noonu diri valise dem Chine, ngeen di wujje di concurrent, mel ni da ngeen a bokk jëkkër. Bokku leen jëkkër, xëy na aw far ngeen bokkoon, bokku leen jëkkër. Yaa xëcc mu laa naa def leen ndànk. Sénégal yéen a complexe nag. Yow toog Sénégal gii liggéey, lan moo ko gën a neex? 100 francs noos nga yem ca sa 100 francs ya, nga ne déedéet. Waaw, kee kay dem na Dubaï, nu ma munti def damay dem Dubaï, dama ëpp xaalis, dinaa ko won ne kaay leen wuyul ma tubaab bi li mu bëgg. Na fi Xadi jugal wuy sax client yi. Waaw, dinaa ko won ne xoola, sénégalais yi amatuñu jàmm. Sénégalais concurrent dem Dubaï, Chine, bu ma fi dégg ñu ne kenn jëkkër ja Dakar betaku faram, bu ma ko dégg de. Yéen a ngi def lu ngeen mën ak lu ngeen bunul, yem leen ci li ngeen am. Sénégal gi ku fi toog liggéey, taaba taaba jug daanu, def ndànk, tepp tepp moo gën yu reet. Yéen a ngi influencé xale yi nag. Xale yi fi mu nekk nii ñu ngi ñamax ñamaxi di farantu gauche à droite, amatuñu jàmm, naan dañuy dem Dubaay di defari wee nag, defari taat, di defar ay yaram ak lu ne lu ne lu ne. Sénégalais yi dugg ci complexe ngeen ba ñu nee Chine ak Dubaay ba léegi ay defari wee nag i taat yéen a fa ëpp. Bu ñu compté, man laaj naa Chine yi, laaj waa Dubaay, ñu ne ma ñay defar taat ya ak ween ya Sénégal a ca ëpp. Ma ne leen ha, ñu ne ma sénégalais yi ba ñu defee seen bilan. Xam nga man damay gëstu, man du ma wax, man preuve à l'abri, man du ma wax lu ma wóorul, preuve à l'abri. Ñu ne ma ña defar seeni ween ak seeni taat Sénégal, sénégalais yi ñoo ci ëpp. Yaxeti mu laanaa lu leen jaral lii, def leen lu ngeen mën. Am na ñu ko mënul de, am na ñoo xam ne ay waay laa ilaaha illa, am na jigéen ñoo xam ne fi mu nekk nii ci farantu gu metti lañ nekk te am nañ jëkkër. Lan moo ko waral? Dem Dubaï di rivalis, ñoom nanu di rivalis rek sinap, dem ca aéroport ba rek sinap, waaye je pars à Dubaï, maa ngi nii di dem Dubaï, def seeni selfie. Amatu leen jàmm. Bu ma fi dégg kenn ñu ne jëkkër ja dakaa bett ak faram. Conseil laa leen di jox nag, ndax Chine ba ma fa wootee dañu ne ma sénégalaise yay ñëw di defaraat seeni taat ak seeni ween, ba ñu defee xayma bi, xoola sénégalaise yaa ca ëpp. Ñu neeti noonu, ñu ne Dubaay ba ma leen laajee, waa Dubaay ba ma leen laajee, dañu ba ñu xaymaa jigéen ña defar seeni taat ak i ween, dañu ne ma sénégalaise yaa fa ëpp. Amatu leen jàmm, du ngeen jox nit bonne éducation, xamu leen joxe bonne manière. Yéen jaay maanaa, jaay tiitar, wujje moo leen sonal, complexe. Sénégalais yéen a complexe nag, bàyyi leen complexe. Ay sénégalais yi, bàyyi leen complexe, yéen a complexe. Fi mu nekk nii xale yaa ngi ñami ñami, kenn amatu ci jàmm, di mbaraan rek gauche à droite. Te ñan la ñuy mbaraan? Borom jëkkër yi di leen roppat rek. Ñooñ joxuñu seen jabar yi de, ñiy xale yu jigéen ñi la ñuy jox, ñoom ñu dem di ci dem Dubaay. Bu ñu diree valise def sinap, waaw maa ngi nii di dem Dubaay, nana nii nana na patati patata, soxo bi soxo bi. Yéen a complexe nag. Man de, man Rita, man sama lagin bi moo ma gënal fépp fu ma munti am ci àddina. Man tubaab bi dañuy ñëw fii sax di ma ñee. Man Dañuy ñëw fii sax di ma ñee. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, waaye lu wax ji bëri bëri bëri, duma ci fàtte Mariasine may sa bige, Mariasine Mar ak borom téléphone iPhone boobu. Mariasine, nee naa leen du nit, wàlli yu la. Gis nga Mariasine, képp ku yéeg ci kaw chaîne am, xam na lu tax nga yéeg fa, ban intention nga jël ak lan nga bëgg a def. Moytu leen ñu, ñun faramaareen di dañoo garaaw de. Mariasine may sa biige moo garaaw. Te gis nga Mariasine may sa biige, Wally Seck dafa am dignité, personnalité. Nga jël ak lan nga bëgg a def. Moytu leen ñu, ñun faramaareen di dañoo garaaw de. Mariasine may sa biige moo garaaw. Te gis nga Mariasine may sa biige, Wally Seck dafa am dignité, personnalité, classe. Ba pare xoolal Mariasine, kenn yabu ko. Ku mu xool ci bët di nga xam ban bët la la xoole. Da ngeen yaakaar Mariasine day nelaw? Mariasine du nelaw ci carte, kenn du ko indil ay ñolti ñolteeg ay jolti jolti. Am jaay indi jóob yooyu ngeen tàmm noonu di def, kenn du ko ko indil. Yoral say milliard, boo ko tegul ci yoon dalay wàccee chaîne bi nga dem. Xam nga am na woykat yoo xam ne moom boo yoree 10 000 ñëw tàllal leen ko nii, dañuy yàkkamtee jël ba nekk ka feet bu am na ñoo xam ne sax bu ñuy jël di xaalis ba ca yow sax dañ koy xottiwaale ndax yàkkamti nga may leen. Waaye Mariasine namul daali masaaya namu ko. Kooku daa suur démb tey doog a ñëw. Papaam tabax kër gu ne muut karole ko kaw ak suuf ba ca biti. Waa kooku xaalis bu bëri dakaa kii jombale boppam ba koy gis di tiit. Moo tax balaa ngaa yéeg ci kaw chaîne am pour naan danga koy baatare, lu leer moo la fay yéegal. Yow jaaykatu iPhone boobu, xaw ma noo tuddati sax, borom sikkim boobu rek. Àddina da ngay teey te dal. Nit du loo am rek wone ko. Barigo bu fees du yëngatu de. Da ngeen a gis Mariasine di xajang-xajangi. Mariasine day jëf de, moom day patak organisé la boole di def li muy def. Bàyyi leen di xandang xandangi. Ah, ku yor lu bari doo toog naan yor naa lu bari, yor naa lu bari. Koo dégg mu koy wax, duuli mbaam yoru ko, askamp la yor, askamp askampas xaalis naan yor na. Ñi yor du ñu wax, ñi yor dañuy boole patak organisé di def li ñuy def. Yéen nag da ngeen di boole, du ngeen yor, bari wax, di tànqal nit ñi, di wut buzz ak ku leen tudd, di wutu tur. Man aw tur ak buzz sax laa xamul lu ci nit di wut, ndax yenn saa yi nga am buzz sax, buzz ba du la jig. Yenn saa yi nga am buzz, buzz ba du doon la gën ca yow. Moytu leen seen bopp nag, def leen ndànk, tepp tepp gën yu reet. Te gis nga yàlla billaay, borom bët bu rëy bi aka mën a àtte, borom bët bu rëy bi te dafa ànd ak nit ñi nga xamante ne moom moo leen baaxee, ñoo xamante ne gis nga tey boo leen waree def dara, seen yaram a koy sentir. Bu ñu tëddee guddi dañ koy xam. Boo ñëwee jàkkaarloog ñoom rek, il suffit que nga jàkkaarloog ñoom, xoola, dañuy xam yow lan nga bëgg a def, lan nga nar ak tey lan nga na ma def. Yàlla fenqal leen ko nag. Mooy waral nit yéeg ci kaw chaîne nga wax ak moom ay wax comme Mariasine ni mu def waa jooju, fexe ba mu waaj te jëlul xaalisam. Xamuñu sax ndax faux billet nga yoroon wala. Waaw, xam nga àddina bi da ngay moytu mi féew, ndax dara wóoru ci àddina bi. Nit ñaa ngi yor seeni faux billet di wëndeeloog moom. Alhamdulilahi rabil alamin nag, ba nga ñëwee rek, xam nga ngeen tàqalikoo ci jàmm ak salaam, coow jibul, bal tàkkul, dara kiiwul, yëngatuwul. Poussière ba des fa nag, yéen ngeen des fa di ca wax. Poussière ba ngeen di nekk di wax ak Mariasine moom ba mu paree, ba mu tëggee soirée ba pare, daa dem tëdd di nelaw. Soxna taalal ko kilim, mu tëdd di nelaw. Ah, xëy ndekki ba suur, naan kafeem, daa di toog conscience tranquille. Nee naa leen moom la fi yàlla wàccee, da ngeen koy nangul rek te bañ kaa xeex. Yu sew sewaan yooyu ngeen di def, yooyu ngeen di bàyyi. Nit da ngay dëggu. Ah, bu ko defee rek Sénégal daal di jëm kanam. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar. Xadi ñëwal. Hello guys, yaa xayti mu laanaa, man pitax yi nekk ci internet bi jàppeewuma leen sax ay nit, ndax du ngeen ay nit. Mën a duul, mën a sos, mën a fen. Yéen mun tayga sax yéen a ko raw. Xam ngeen mun tayga garabu yow bu wëndeelu boobu, yéen a ko raw. Yow yaa xayti mu laanaa, lan moo la jaral nga ne dangaa dem ba ca terrain ya di laaj paaba ndax fii la ñu jëndee terrain yi wala jëndee wuñu ko fii? Yaa xayti mu laanaa, sonal ngeen ñu nag, ñun faramaareen yi. Ay waay, wàcc leen ñu.
Yéen a ngi yéeg di duggi suñu kaw. Joxoon naa leen astuce, dama leen koy joxaat. Gis nga Maria Sin may sa biige, Maria Sin maar ndeyam jaaga daa liggéey. Ku ko laal yàqu, ku koy bëgg a laal yàqu. May leen nit ñi jàmm nag te yéenante jàmm. Da leen a jaral ngeen yàq seen paas dem ba foofu. Waaye yéen léegi paa bi bu génnul woon démentir yow sa duulu njonkoloor wii nga fi wax, sa duuli paraan yi, kon day law noonu rek di dem. Ñu ne la Maria Sin wax wala la Omaro wax du dëgg. May leen ñu jàmm nag yéen mun tay ga yi. Mun tay ga mooy ku mën a duul garabu yoo boobu laxasoo. Xam nga aw duul day laxasu, aw day ci duus sax day laxasu nii. Yéen a ko raw. Ah, doy na waar.